Ndax El Hadj Diouf léppam Sëñ Touba la.
Dëgg la.
El Hadj Diouf murit la, sadix. El Hadj Diouf ku bëgg Serigne Touba la. Gis ngeen El Hadj Diouf bu daan football sax, moyen bi ci biir seulement bi portele Serigne Touba da ngeen ko ciy gis.
Dëgg la.
El Hadj Diouf léppam Sëñ Touba la. Ku bëgg Serigne, ku bëgg équipe nationale, ku bëgg nation bi mooy El Hadj Diouf. Waxoon naa sama beneen émission avant lii di xew. Match Égypte bi. Waxoon naa ko ni leen bi ñuy jëm war a football, nee naa leen nañ bàyyi xel El Hadj Diouf.
Dëgg la. Allahu akbar. Jëmm ju yéeme mi ngi nii, waaye jëmm ju doy waar mi ngi nii ci la saar kan bi nag. Ginnaaw bi mu dooree ba ca final ba, gis nañu kii di El Hadj Diouf di am maara bu mu doon woo nit ñi di lam-laamee naan jëmm ji la. Munu ma Mouhamed, ma ne ko naa, mënuma kaay ma leer la ci lu doy waar, ndax kii di El Hadj Diouf day nit ku baax koo xamante ni àdduna yëpp xam nañ li nga xamante ne moom mooy baaxaayam. Waaye Mouhamed, ma ne ko naa, mën ma li nit ñi polémique ba xam man la doon woo wala woowu ma ko, loolu dina la ci wax. Waaye day jëmm joo xamante ne kum seet daan lay faral nga gis, waaye muy jëmm joo xamante ne suñu borom daf ko dimbali ci wàllum seet, rawatina li nga xamante ne moom mooy wàllum lasraar. Jëmm ji, ginnaaw bi nga xamante ne kan bi door na ba léegi, mu ngi wax ci chaîne bii te kenn mësu koo vaar, kenn mësu koo taf, te lu mu wax lu ne teg nañ ci bët ba keroog ñuy jël li nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique bi. Keroog bi muy woo chaîne bu mujj bi wala li nga xamante ne moom mooy vidéo bu mujj bi, nee na moo xam ne ma ne ko naam, mënu ma xanaa xamoo ne bu ñu jëlee Coupe d'Afrique bi am na fuy tàkk, te noonu mu ko wax noonu la amee. Waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet bi. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu te di la siyaar te di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaw, di wax aleykum salaam wa rahmatullah, di nuyu mbokk internet yëpp. Di la nuyu yow it Momo, di wax alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu sant suñu borom, waaye sax alhamdulilah ala kulli xaal.
Dëgg la.
Sant ko ci jamono bu ne ak heure bu ne ak fu ñu mën a fekk rek, ñu ngi sant Yàlla.
Dëgg la.
Lépp loo xam si ni mus nañ leen ko wax rek, teg ngeen ci seen bët. Ginnaaw biñ ko tegee fu wër, teg ko fu leer, teg ko ci lu wóor, incha Allah rabbi. Kon dinañ ànd ak yow ci question yi, lépp loo xam si nii rek bëgg nañ mu leer, incha Allah ñu ànd ak yéen leeral ko ci.
Macha Allah. Kilifa gi, dañ koy daal di tombanteeg wala dañ koy daal di tàmbalee ci bokk na ci El Hadj Diouf mi nga xamante ne keroog bi Sénégal yëpp jàqle, caméra bi jël na ko muy woote li nga xamante ne moom mooy appel. Ñu bari nag ñi ngi laam-laamee sa jëmm ji, ndax vidéo bi ci mujj woon a def, nee nga ma, ma ne la maa sëñ bi. Nga ne ma El Hadj Diouf nit ku baax la, ma ne la nañ si xuus, nga ne ma déedéet, waaye kooku nit ku baax la. Sëriñ bi, ñu bari di laam-laamee naan kooku yow la ak du yow, looy wax Sénégal yi?
Waaw kay moom moo ñun dañuy santaat Yàlla, ndax El Hadj Diouf léppam Sëñ Touba la.
Dëgg la.
El Hadj Diouf murit la, sadix. El Hadj Diouf ku bëgg Serigne Touba la. Gis ngeen El Hadj Diouf bu daan football sax, moyen bi ci biir seulement bi portele Serigne Touba da ngeen ko ciy gis.
Dëgg la.
El Hadj Diouf léppam Sëñ Touba la. Ku bëgg Serigne, ku bëgg équipe nationale, ku bëgg nation bi mooy El Hadj Diouf. Waxoon naa sama beneen émission avant lii di xew. Match Égypte bi. Waxoon naa ko ni leen bi ñuy jëm war a football, nee naa leen nañ bàyyi xel El Hadj Diouf.
Dëgg la.
Bi ma koy wax sama vidéo bàyyi woon ngeen.
Walaay dëgg la.
Mais El Hadj Diouf nañ ko bàyyi xel. Nit la ku bëgg réew mi. Nit la ku bëgg askan bi. Te mboolem loo xam si ni Sénégal taxaw na di ko xëcc. El Hadj Diouf mën ci dara daf koy indi. Kon nañ ko gën a jàppale, nañ ko gën a fonk. Waaye ci côté téléphone bi moom ngeen baal ma rek.
Ah mais sëñ bi, gaa yi ngi lam-laamee ndax yow la wala du yow de, parce que nag nit ñu bari gis nañu ne Ginnaaw bi nga xamante ne nee nga El Hadj Diouf nit ku baax la ci émission boobu nga def.
Waaye ñu baal ma rek. Wallaay ndeysaan.
Jour kan bi. Bi nit ñi jaaxlee moom la ñu gis, yow la doon woo wala woowu la?
Moom kay ngeen baal ma rek, waaye daal li ëppoon solo daal mooy El Hadj Diouf li nga xamante si ni daal doon na ko accompagner Sénégal. Ñun xam nañ ci dara te jëflante nañ ci ak moom jëflante bu rafet.
Macha Allah.
Li ci ëpp solo daal mooy Sénégal indi na ndam li, te loolu laa waxoon. Waxoon naa nag, tuddoon naa turu ñi nga xam si ni nag doon nañ ma woo. Waxoon naa diw ak diw, parce que bëggoon ma tudd tur, parce que loolu du sama jikko, ndax ñoom dañuy jëflanteeg nit ñi, mais ci sutura la.
Dëgg la.
Dañuy jëflanteeg nit ñi ci Sénégal jag, ci Sénégal baax. Am na ci jamono boo xam se ni bi Sénégal di tàkk dëgg, dafa am kilifa goo xam daf ne ma: "Sëñ bi, wax ma lan ngay laaj ci xalwatu bi pour Sénégal am jàmm." Wallaay ñu wax ko li mu war mu def sarax yu bëri, parce que def na ay 8 millions et quelques ngir Sénégal am jàmm.
Dëgg la.
Kon Sénégal am na ci ay kilifa yoo xam si nii am na ci nit ñu baax ñu bëgg réew mi.
Dëgg la.
Ñu bëgg réew mi.
Ñu bëgg réew.
Ñu bëgg réew mi lool.
Macha Allah.
Réew mi lool.
Macha Allah. Sëriñ bi, kan bi jeex na. Nga am ndam ci li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi. Kenn vaaru la. Kenn tafu la.
Waxoon naa la ko.
Commencement bi ba fin, ba ca final ba. Lépp loo mu wax mi ngi ci Cinevox Plus.
Waaw, moom moo boo fàttali ko, nee naa la coupe bi dina ñëw.
Dëgg la.
Bi may mujjee defa yow nañ ñëw vérifier ko ci scène bi. Waaye bu ñëwee nag, Sénégal dafa taxaw taxaw naar yu.
Waaw.
Kon safara si gis naa ko.
Dëgg la.
Jour bi Sénégal jëlee coupe bi, am na fu doon tàkk ci Sénégal, su ma juumul Kër Massar la, am na marché boo xam daal doon na tàkk, nañ dem vérifier loolu.
Dëgg la.
Gis naa ni Sénégal am na fa doon tàkk. Ba sapeur yi war faa dem am jafe-jafe pour mën a dem fay. Kon lépp loo xam maa ngi koy wax nit ci seet wala ma di ko ñaanal, lu muy teg bëtam la. Foofu laa nekk, Momo.
Dëgg la.
Momo, dinaa la wax tey lu doy waar. Ci sama nga xam sama secret la ci liggéey. Dama ne woon sax duma ko tudd.
Dëgg la.
Waaw, dama ne woon duma ko tudd, Momo. Waaye da ngay toll foo xam ci liggéey, parce que internet ñi ci nekk di caaxaan Dafa bëri.
dafa bari. Dëgg la.
Ñi ci nekk di fo dafa bëri.
Dëgg la.
Te ngala waay waay waay, nit bu demee foo xam si ni ay junni junni ay nit ñoo koy seetaan, na seet digganteem ak boromam, lépp lu muy wax mu doon njariñ.
Wallaay dëgg la.
Lépp loo xam si ni mu doon dëgg. Waaw, ndax benn bàkkaar rek dafa dis asanto ak ay junniy bàkkaar.
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Momo, turu rawxaan boo xam dama ko yor di ko liggéey.
Waaw.
Laataa ma ci jot dama cee sonn. Man kese ci ay armeel. Ay armeel, ku xam ay armeel nekk fa yenn heure yi, kenn amul fitu dugg ci ay armeel ci ay guddi.
Dëgg la.
Du fi yëpp nag, ci àll bi.
Dëgg la.
Ma fàttu ci ay armeel. Ñu tëj ma ci man kese may liggéey. Tur woo xam maa ngi ko doon liggéey ci 1646. Di ko liggéey, di ko wirdu, di ko liggéey, di ko liggéey ba rawxaan bi génn ci benn bàmmeel. Génn wax ak man, ci laa siñanteeg, ci laa waxanteeg moom, ci la ma waxee lu bëri, ma wax ko lu bëri.
Dëgg la.
Loolu nag engagement ñaan bi ma jël moo ma ko jaral. Parce que bëgg naa jaam Yàlla ñi ñëw di seetlu ma leen di wax lu wér.
Bi nga jël.
Bëgg naa ñi ñëw di ñaan lu ma leen di ñaanal ñuy teg seen bët. Dama ni bu ma ñaanee ci sama barke maam sax mu am sëñ Baara.
Dëgg la.
Sëñ Baara da daan fekk ku faatu, mu dekkal ko.
Dëgg la.
Daan na fekk koo xamante si ni ñëpp ñàkk nañ ci moom yaakaar, mu def ci moom yaakaar.
Dëgg la.
Waaye dama dem liggéey nag. Man damaa dem liggéey yor lu wóor, waaye nag yombul.
Dëgg la.
Sama seet yombul, ma taxaw ci aajo tamit yombul.
Dëgg la.
Parce que daf may jaral ay sacrifice ma di ko def.
Dëgg la.
Waaw, pour mu leer. Waaw, moo tax lépp loo xam maa ngi koy wax wala ma leen koy seetal wala ma leen koy wax, lu ngeen teg seen bët la.
Dëgg la.
Waaw, moom moo ku am sama vidéo bu ma waxee lu nekkul rek, maa ngi ko koy ñaan na ko indi internet mu vaar ma. Waaw, ku amit koo xam si dama kaa lekk xaalisam wala ma nax ko, na ko indi na ma vaar.
Dëgg la.
Parce que dox ma ci ay caaxaan.
Dëgg la.
Waaw, soxna Mbène, sëñ Abdourahmane, soxna Mbène, sëñ Baara, sëñ Touba.
Dëgg la.
Kon li ñuy am ci cër am nañ ko ba noppi. Loolu nag kum neex Yàlla def na ko, kum neexul Yàlla def na ko. Moom moo est-ce que xam nga ni bi Sénégal jëlee coupe bi?
Waaw.
Coupe bi coupe Sénégal, mais man dama ci ëppale.
Dëgg la.
Parce que ñu bëri dañ doon xaar Sénégal am défaite bañ woo ma.
Dëgg la.
Ci ñu ma jige. Bi Sénégal indee coupe bi dañ maa woo ne ma ah ñun de am na luñ doon xaar waaye nangam ak i nangam.
Muy ci wàllum VAR.
Ci wàllum VAR. Ak ndax li mu wax dina am wala du am.
Dëgg la.
Waaw, waaye bi ñuy seet di wax, sañoon nañ cee waat te xam nañ duñ ci am bàkkaar.
Dëgg la.
Damay wax dafa am benn baat boo xam dafa ne ci Alxuraan tënk ma. Muy laa tatiku may la baxanatan. Yàlla sama borom nee na dinaa leen bett ak dee.
Dëgg la.
Kon na ngeen di orienté wu ci yoonu njub.
Dëgg la.
Waaw, ana nan ngeen di taxawoo ci yoonu siraatal mustaqim balaa ma leen di fekk ak dee.
Dëgg la.
Man nag ci lépp loo xam si ni ci yoonu njub woowu laa nekk. Waaw, sama way jur nekk na fi ba nim fi jógee. Ki ko jur nekk na ba musuñoo am dara lu ñaaw. Kon ñii di fo ci internet bi ak di taxawal ñun bokkuñu ci.
Dëgg la.
Lépp loo xam maa ngi la koy seetal looy teg sa bët la, lépp loo xam maa ngi la koy ñaanal looy teg sa bët la.
Dëgg la.
Moom moo dama dem ci 32 pays fii ci Afrique yu bëri wër naa ko.
Dëgg la.
Rek xam-xam. Dugg naa ci ay àll yoo xam ni ku xam-xam jarul doo fa dem.
Dëgg la.
Dem naa foo xam si ni ku fa mus a dem doo dëppaat. Dugg naa suñ borom suturaal ma, ma dem fa ngir wuti xam-xam.
Dëgg la.
Kon moom moom man xam naa ki ma doon, waaye nag sénégalais gaaw profito.
Dëgg la.
Ndax mënuma fee yàgg tamit moom moom.
Dëgg la.
Neexul waaye mënuma fee yàgg. Damay am sama benn bàjjan, su ma ko waxee rek mun ma sëñ Moussa ay guddal fan bul waxati wax boobu. Ma ne ko waaye nit day xam boppam.
Dëgg la.
Bëgguma tey sénégalais jékki-jékki rek gis photo bi ak rip ne waa mara bi moo fi doon wax, fekk na mara bi waxoon na leen, xamoon na lii yëpp. Waaw, waaye lépp loo xam maa ngi koy wax ba ci lu ma def révélation di ngeen ci teg seen bët. Wax naa leen fii France. Xam nga France.
Waaw.
Wax naa leen élection yii di ñëw 2027, jigéen moo koy jiite.
Mais sëriñ bi, révélation yu doy waar yi nga xamante ne yaa ngi koy faral di def ci internet bi, donte nit ñi ñu ngi lay commencé bàyyi xel, rawatina kan bi nga xamante ni génne nañu ko. Waaye da ngaa ñëw rek bokk ci, bokk ci, bokk na ci loo wax muy dëgg. Koo seetal gis ko. Fekkee ne mosulaa vaar. Te engagement bi nga jël mooy ku ma mësal lekkal xaalis wala ku ma mës wax lu dëgg ñëwoon nga vaar ma. Sëriñ bi, loolu lan la? Xam-xam la bu mag boo dem jàngi wala boo gëstu wala dafa am foo toog?
Wallahi xam-xam bu leer la, bu wér, ci lu ma toog, ci lu ma toog lu wér a wér a wér a wér a wér.
Dëgg la.
Waaw, ci lu wér laa toog, Mohamed. Man damay liggéey ak ay rawxaan. Xam nga liggéey ak jinne neex na.
Dëgg la.
Mais jinne dafay wor, mais rawxaan du wor.
Du war.
Man Mouhamed rawxaan laay liggéeyal.
Am na sax ñu ma doon woowee Serigne Moustapha Rawxaan, mais bëgguma tur boobu muy continuer. Man Serigne Moustapha Bara gi mooy tur bi ma neex te nañ ma koy woowee.
Dëgg la.
Waaye lépp loo xam maa ngi la koy defal ci rawxaan laa koy jëlee jox la ko, teg ko ci sa loxo te day sedd guyu.
Dëgg la.
Ba ci wàllu alal dama ciy liggéey moom.
Alal, alal.
Alal dama ciy liggéey. Dafa am koo xam ndeysaan ñàkkul mën naa mu seetaan vidéo bi démb rek, dafa ñëw sama kër, ñu guddi na heure bu mu ñëw guddi na ñuy waxtaan, mu ne ma sëriñ bi, man bu ma toogee yow dafa am lu muy yëgaat, damay sentiraat sama bopp.
Dëgg la.
Man nag xawma lu waral loolu. Ma ni ko li lëndëmoon ci yow boo yegsee fii rek day leer.
Dëgg la.
Man noonu laa mel. Suñ borom dimbali na ko nag, ñu di ko ñaanal, mais ku am ngor la, ndax chaque jour day ñëw ni ma sëriñ bi fi nga ma fekkoon démb de.
Waaw.
Ak tey ji wuute na.
Bokkul.
Waaw, bokkul. Parce que dafa nekkoon ci ay guddi yu xat yu lëndëm, ñu génn ko ci. Waaw, man àdduna fu waay mën a ne ci àdduna.
Waaw.
Bu Yàlla naree faj sa aajo danga may woo, bu Yàlla nëtta faj sa aajo doo ma woo.
Du la woo.
Parce que dama koy ñaan.
Dëgg la.
Te pacte bi ma signé da cee bokk. Waaw, li may liggéeyal.
Waaw.
Pacte bi loolu da cee bokk.
Loolu da cee bokk.
Képp ku aajum nëtta sotti doo ma woo.
Moom la woo.
Man nga gis doo ma woo, doo ko man. Mais ku aajoom nar a sotti rek daf may woo.
Daf lay woo.
Waaw, daf may woo. Nit dina ma woo ay weer di topp appel bi di sori, du ma jël, du muy sonn bu dem ba découragé, fekk na aajoom moo nar a faju. Mu dem yabal ci keneen nit, yabal nit mu ñëw ni soxna diw nekk ci bërëb sànga woo na la ba sonn jotu la. Ma ne ko ah, aajum daan nar a faju ci man.
Dëgg la.
Kon man lépp loo xam maa ngi koy ñaan wala ma di ko seetlu nit di teg bëtam la.
Dëgg la.
Moom moo su ma seetalee nit.
Waaw.
Ba ni ko demal jëndi 7 mètre percal préparel.
Waaw.
Billahi mën na dem jëndi percal.
Sëriñ bi wax nga musiba.
Waaw, parce que lu may teg sama bët lay doon. Man damay seet ñime cee waat. Su ma seetee léegi, damay waat ni loolu day am.
Loolu day am.
Lépp lu ma wax day am. Dafa am genn kilifa goo xam ci élection yële jàll ndeysaan.
Waaw.
Mu woo ma ni ma sëriñ bi dégg naa sa mën a seet. Damaa bëggoon nga seetal ma ndax dinaa dem présidentielle wala du ma fa dem. Ndax dinaa dem palais wala du ma fa dem.
Waaw.
Kilifa gu baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ndeysaan, gis nañ ko it ci fête bi, ñëw na bokk fête ak askanu Sénégal. Ma ne ko carrément doo nekk président at mi.
Bokk ci ñi nga xamante ne doon président.
Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ah man sëñ bi yow loolu yow rek yaa ma ko wax. Parce que kilifa yi ma dem tudd samay baay yum dem ay kilifa yi mu ne ma ñëpp confirmé nañ ma dinaa doon président.
Waaw.
Ma ne ko man sama seet gisuma la nga doon président. Kon seet duma ci làmb, amul ku ma dul seetal nag ci Sénégal. Kilifa goo foog.
Dëgg la.
Du ma tudd tur parce que orma la.
Dëgg la.
Ay teggin la.
Dëgg la.
Te ñun li ñuy def c'est privé.
Dëgg la.
Dama ne nit su ma woowee man bu ma dugg sama néeg ba di ko wax.
Waaw.
Tur lépp lu feeñ. Ki ko jàpp. Bu fekkee liggéey la lu mu mën a doon dama koy wax.
Dëgg la.
Parce que seet gi du bàyyi dara. Heure yi ak date yi ak bis yi. Dama koy mosoo leen gis kuy seet di wax heure.
Déedéet.
Seetal naa fii nii ni ko fii ak 3 heures de temps, 3 waxtu.
Waaw.
Dinañ la woo léegi tàggale koo xam si ni mbokk mu la xaw a sori la.
Dëgg la.
Billahi noonu la amee. Billahi wallahi wa taala li may wax nii budul dëgg Yàlla bu sama kàddu gi yegg.
Dëgg la.
Wallahi noonu la amee. Mu woo ma confirme yónnee ma photo yi def vocal. Moom est-ce que duñ teg loolu noonu sax?
Waaye sëriñ bi suturaal ko rek.
Waaw, yaa ngi dégg. Billahi mu ne ma sëriñ bi lii nga ma wax ci seet dëgg la. Waaw, kon seet révélation bu nekk def naa ko ci.
Dëgg la.
Lu nekk wax naa ko ci seet.
Dëgg la.
Waaw nag seet nag mbiru xaybu la. Xaybu Yàlla daf ko maye ci kaw suuf. Yàlla maye na. Gis nga képp kuy weddi seet gu leer.
Waaw.
Da nga yow da nga weddi Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, te nañ bàyyi weddi bi. Nañ bàyyi weddi bi. Sëriñ Fàllu bu baax ma daan na wax naan képp kuy def ku waaji rom nga ne du waaj, waaj dina rom te doo ji jariñ.
Wallaay dëgg la.
Nañu bàyyi weddi gi ak bu ñu déggee kilifa di wax wala nit ku baax di wax. Ah, nit ñu bon ñi, seytaane yi, dëmm yi taxaw di yàq.
Dëgg la.
Parce que dëmm bu la jàppee ni du bëgg nga seetlu. Parce que du bëgg ay mbiram feeñ. Man dëmm rek moo ma bañ. Koo dégg mu di ma saaga dëmm la. Billahi wallahi wat mais ñi baax ñëpp ma bëgg.
Dëgg la.
Ma moo yow ku baax nga ak ñeneen ñi mel ne ñoom ñu baax ñëpp a sawar ci man.
Wallaay dëgg la, wallaay da ngaa wax.
Man seytaane rek moo ma bëggul. Parce que maa ngi moom man safara laa, fu ma ko fekk dama koy lakk.
Dëgg la.
Waaw, man safara laa, fu ma fekk seytaane ak nitu guddi dama koy lakk.
Danga koy lakk.
Fu ma fekk nit ku boni dama koy yàq. Waaw, pour ñu xam loolu, waxuma pour dara, mais damay wax li nekk ci man.
Dëgg la.
Moom moo damay toll guddi yoo xam si ni man du ma nekk, man benn nit laay doon.
Dëgg la.
Man du ma nelaw guddi moomoo. Waaw, ba ma xàmmee ba léegi man musuma fàttalikoo fa may tëddee guddi di ko nelaw. Waaw, te li may wax dama koy seere si màggu Yàlla gi. Màggu Yàlla gi laa koy seere. Sama lépp nag am na ci jamono boo xam ni dina doon nañ ma wax ni sëñ bi xam-xam bu ñuul lay utiliser.
Waaw.
Li muy def nii muy nekk am na lu ne si moom, jinne koy wax. Man leen hey, def leen ndànk, man jinne waxuma.
Dëgg la.
Man jinne waxuma. Rawxaan moo may wax te wax naa fi ma jaar ak rawxaan bi. Waaw, rawxaan bi nag lépp loo xam mi ngi ma koy wax.
Waaw.
Wallahi lu ngeen di teg seen bët lay doon.
Dëgg la.
Waaw, daf ma dal ay jamono ma demoon Espagne.
Waaw.
Ma jaar ci benn Madrid ndeysaan. Ma am ku ma dalaloon ñu gar ku baax ku mel ni yow ndeysaan.
Macha Allah.
Sëriñ jox mu wàccuwaay.
Ndeysaan.
Ñu nekk fa am ku ñëw. Daal ni ko yéen ñii ñoo leen tardeel. Sëriñ si ngeen di topp yàq seen liggéey nangam ak nangam affaire yooyu ñii dañ leen di tardeel rek.
Waaw.
Ma wax ak Alaaji, ma ne ko Alaaji, mu ne ma ne ko kii ci dundam jeex na. Mu ne ma ah, ma ne ko jeex na parce que bi mu ñëwee ba wax.
Waaw.
Rawxaan bi nee daf koy rey. Wallahi dafa génn def choc choc bu gaaw. Alaaji ba tey daf naa ma sëñ bi yow ku la xamul moo lay merloo.
Dëgg la.
Choc bu gaaw.
Dëgg la.
Man rawxaan moo may wax. Bu ma waree toog fii rawxaan moo may wax li fi xew. Su ma fi jógee ba war a demaat feneen rawxaan bi informé na ma.
Dëgg la.
Man nekkatul man, man keneen laa.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Man keneen laa.
Macha Allah. Jërëjëf Serigne Moustapha Bara lañ koy daal di wax, muy jàmbaar joo xamante ni kenn du ko présenté ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus. Nee naa la def na fa lu ëpp juróom ba juróom benn vidéo, mën ngeen ko xool ci internet bi. Wax dëgg fa Yàlla, li mu wax lépp kenn musu ko cee vaar. Sëriñ bu nekk ñu nekk ci jamono ju doy waar joo xamante ne gis nañu ki nga xamante ne moom mooy Bamba Jigi ak benn ndaw dugg ci laaf ni da ko yàq, peut-être daf ko tëddeeg nangam nga nangam. Ba sax naan si libam la soxla woon, maa ngi kàddu tuub ci kàddu yi wala sax ma néewam. Waaye sëriñ, en tant que kilifa, lan ngay wax ci loolu noonu, yow mi nga xamante ne sëriñ nga, da ngay faj, da ngay ñaan ba pare ñuy yàq moroomu sëriñ?
Waaw, damay wax ni Sénégal bëgguñu ku baax.
Dëgg la.
Sénégal bëgguñu jàmbaar. Sénégal boo fi nekkee jàmbaar, nekk fi nit ku baax, nekk fi di def lu baax, dafay bëri ñoo xam dañuy nekk say noonu.
Dëgg la.
Bamba Jigi man dama koy ndax maa ko njëkk a wax sax si affaire coupe d'Afrique bi. Bi ma ci wax sax moom waxu ci, waaye di ko ñaanal de passage, di ñaanal encadrement am ñëpp. Parce que it nit ku baax la, parce que man boo faralee Sénégal rek ma faral la.
Dëgg la.
Mënoon na fee def ni ñeneen sëriñ yi. Comme ñi ma aaluloo. Ni ñeneen yeneen dëkk la ñuy ñaanal.
Waaw.
Moom mënoon na koo def.
Dëgg la.
Mais dafa taxaw dëggal boppam ni Sénégal lay ñaanal.
Dëgg la.
Ma jàppale ko ci loolu. Moom it mu nekk ci. Amaana nag liñ koy waxal ci lu ñaaw. Moom donte lu ñaaw la sax, ñun sénégalais waruñu ko gis, lu rafet la ñuy gis si moom.
Dëgg la.
Parce que bi joxe sa drapeau jotee, téye sa drapeau yëkkati ko.
Waaw.
Moom dafa bokk ci ñi doon yëkkati drapeau.
Dëgg la.
Damay avertir nag ñenn ñoo xam si ni ñi ngi ci internet bi.
Muy ñan?
Du ma tudd ay tur de, mais juróom yii.
Waaw.
Nga xam siiw nañ lool.
Waaw.
Duñ génn 2027 bi.
Ah.
Faatu, dañuy faatu. Ñaam ñi ngi jël ay tur di yàq.
Waaw.
Nañ leen seetaan benn par benn, duñ génn 2027 bi. 2027 bi kenn dootul déggati seen ay wax.
Ci yàq.
Ci ñoo am dañuy taxaw di yàq ay gor di saaga. Nañ préparé. Jeexal nañ tàkk, sëñ Moustapha Bara moo ko wax, man du ma waxantu.
Sëriñ bi wax nga lu rëy de.
Lu rëy laa wax, lu leer.
Mooy ñi nekk ci internet bi nga xamante ne ñu ngi yàq
taxaw nii di saaga di yàq gor, juróom la, du ma tudd tur yi nag. Waaye ñoom ñëpp benn par benn di ngeen dégg seen ay néew. Dina bëri néew yu jógee Europe ñëw de.
Loolu la musiba la.
Waaw.
Néew yu jógee Europe ñëw.
Ay néew yoo xam dañuy jóge Europe ñibbisi fii ci réew mi. Waaw.
Macha Allah. Sëriñ bi dañ koy daal di tëj ak li nga xamante ne moom mooy wàllub li nga xamante ne nag moom la nit ñëpp bëgg, muy kaaraange. Day loo xamante ne dégg naa moom koo ci jëflanteel. Digaloo kenn nag lu mu neex def. Waaye yow su la neexee nga ne ko loo neex dugg ci. Sëriñ bi ci wàllum kaaraange.
Wallahi am na ci loo xam ni am ko moo jafe.
Waaw.
Mais soo ko amee, def liggéey lu la neex, bu la neexee nga dugg fii génnaat, kenn du la teg bët. Waaw, loolu gone yi di wax meles.
Meles.
Waaw, dama cee yor lu wér. Duggal fii génnaat, kenn du la teg bët. Ku ma koy liggéeyal dama ciy jël garantie. Man moomoo.
Waaw.
Xam nga garantie nit mu dund 100 at. Soo dégg sëriñ bu koy wax de.
Déedéet.
Ginnaaw dogalu suñ borom, suñ borom moo ni.
Waaw.
Diggante dund ak dee maa ko yor.
Dëgg la.
Waaye maye na ci dund, maye na ci dee.
Dëgg la.
Wallahi al azim.
Waaw.
Li may liggéey ku ko bëgg, man nag yittew, man xam naa ne wax naa leen sànq du ma koy gudd fan. Ba ma bëggoon a gudd fan gudd fan, mais fa ma jaar ak la ma jaar ak fa ma toll ba tax na bëgguma ba xam ni man du ma gudd fan. Loolu Ba signé contrat la sama mbir bopp la.
ba signé contrat.
Wallahi lazim, képp koo xam ni bëgg ngaa dund 100 at.
Waaw.
Teen bu bees tàq la ñuy fekk ñu di ko gas, ñu génn ci 100 xeer. Lii denc mag la, buñ la ko defaree 100 at ngay dund. Billahi wallahi wa taalaahi, bakkan Yàllaa ko yor, waaye lii may wax xam-xam bu wér la taleer, 100 at da nga koy dund.
100 at.
Da ngay gis mag moo xam day dem ba màgget. Mënatul dara. Xam nga nan la nit ñi di def? Nañ dem denc mag la. Nañ ko dem denc ndax mu faatu. Secret boobu man Yàlla dama koo jox.
Macha Allah.
Dama ko damay doomi mag jële ko ci yëfi mag. Man moomoo kaaraange.
Waaw.
Xëccoo.
Waaw.
Lu dem ñu bëgg mu dëppaat.
Waaw.
Man loolu aw ay waxtu laa ci joxe ak ay heure te day am.
Te day am.
Waaw, te ay waxtu ak ay heure ak ay jour laa ci joxe te day am. Bu ma xamee ni nag lépp, parce que lépp li ma may loolu.
Waaw.
Lépp lu may def.
Waaw.
Dama koy seet. Am na ci kilifa goo xam ne kilifa la. Jamono Yàlla na Yàlla dool ci moom yërmande. Ay doom dañoo ne ma sëñ bi kat Dafa waxtaanoo yow, dañoo bëggoon nga ñaanal ko ñaanu xaas gi ngay ñaan, ñaanu gudd fan gi.
Waaw.
Ma laaj leen ci ab lim. Ma boobaa ma laajoon ko ci ab lim. Góor gi wax jël nekk te jël na numéro bi jox ko doom yi ni leen toppatoo leen ma loolu ngeen yónnee ko sëñ bi. Biñ paree ba war ma ko yónnee. Ma ne ko ah, def leen ndànk ma seet. Bi ma seetee suñ borom wan ma ay mbiram dafa xaw a am nu mu mel. Wallahi ndeysaan, ma ni ko nag góor gi dama lay ñaanal te Yàlla rek tax.
Waaw.
Waaye xam naa ni daal xaalis bu may lekk moom.
Waaw.
La ma cay wax day am, waaye yow mi bokkoo ca ñooña. Yàlla dogal ci lu man du ma lekk nit xaalisu nit te seetuma ko ba xam la ma koy ñaanal lan moo ca war a xew.
Bokkoo ca ñooña. Dëgg la.
Waaw, moom moo wax naa la, nee naa la ku ma xamagul rek moo may weddi.
Macha Allah.
Mais ku ma xam du ma weddi.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Moustapha Bara, loolu moo doon waxtaan bi, daanaka xàcc na jëm ci jeex. Ngay jàmbaar joo xamante ne nekkoo fi gan. Te saa su ne bëgg nañ di waxtaane li nga xamante ne moom mooy xam-xam. Serigne bi, lan ngay daal di tàggatoo ak li nga lan nga wax li nga xamante ne moom mooy askan bi?
Waaw, di wax ni askan bi nañu gën a dolli bëggante.
Dëgg la.
Bu ñu bëggee naataange dañuy boole xol yi doon benn.
Dëgg la.
Moom moo gis nga président Sonko ak président Diomaye Faye. Bi ñu àndee, Sénégal dafa am lu mu yëgaat. Nañu fexe ba boole xol yi mu doon benn.
Dëgg la.
Nañu bàyyi yàkkante bi.
Dëgg la.
Bàyyi saagante bi.
Dëgg la.
Bàyyi waxante lu ñaaw. Lu waay am ñu yéene ko ko.
Dëgg la.
Te réew mi neex. Te Yàlla na réew mi neex.
Macha Allah.
Yàlla na réew mi neex.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Bassirou Bara, di leen jox nag dig daje beneen incha Allah. Ak yeneen waxtaan fii ci Cinevox Plus.
Macha Ok.
Jërë ngeen jëf.